Dafay jëm ci wane transparence ci budget bi nga xam moom leen di wote leen ko jox ñu war a jëm ci askan bi. Ginnaaw buñ ko jëfandikoo ba noppi, yoon sant leen ni leen da ngeen war a ñëwaat Assemblée nationale, jaar fi ngeen waroon a jaar yépp ngir que ngeen wax ni lan leen joxoon. Cour des comptes bi nga xamante ni moom mooy superviser di àtte diggante exécutif ak législatif, bu leen joxee quitus, wala ne la ngeen waroon def yépp def ngeen ko. Kon képp koo xam ni sénégalais nga, nga nekk député teewal fa askan wi, démarche bi ngeen def rafetlu nañ ko lool en tant que représentant peuple, en tant que candidat élection présidentielle 2024, soppi coalition Nekkal Fi Askan Wi ak doomu daara. Ndax ñu mën ni leen soxla ci ay jikko, parce que nit da ngay am jikko yu rafet, nit da ngay am gis-gis bu baax, nit da ngay bëgg sa réew. Loolu mooy patriotisme, te gis nañ ko ci ministre des finances Moustapha Ba, parce que c'est pas la première fois ñu Assemblée nationale. Bii mooy suñu deuxième mandat, am nañ expérience parlementaire. Ku ne xam na ni assemblée ni muy dox, loo xam ne indi nañ ko fi tudd yoon, dinaa ci wax la ma ci war a wax, pare joxe ay solution, ba pare woote contre ko. Waaye lépp luy yoon tamit dinaa ko wax ne lii yoon la, encouragé leen, félicité leen, parce que loolu laa mel, noonu la ma Yàlla mel te noonu laa bëgg a mel. Ndax loi de règlement bi, li loi bi wax, avant le 31 juin war ngeen ko déposé. Def ngeen ko le 27 muy 2021, 2022 déposé waat ngeen ko. Kon gàcce ngalaama État du Sénégal, gàcce ngalaama ministre des finances. Mais lan moo ci manqué mooy ñun Assemblée nationale ak Cour des comptes ñoo war a fexe ba yéen bu ngeen déposé ci délai bi avant ñu indi loi bi ci Assemblée nationale muy loi organique, ñu war koo wax dëgg Yàlla jàllale. Loolu loi wax. Mais kenn mënul ŋàññi tey gouvernement bi ci ñàkk respecté délai pour déposement loi de règlement ci pencu ndaw réew mi. Te ni ñu ko waxee, le 27 bi ñu ko déposé, déposé nañ ko même le 27 boobu ci Cour des comptes. Kon fan moo amee sooxe mooy Assemblée nationale bi nga xamante ni moo war a maanaam wax ni Cour des comptes su fekkee mois de juin ba mois octobre, diggante boobu war na sama de loi de règlement avant tey jii ñuy wootee li nga xam mooy dëkk bi. Ñëwaat ci recommandation li nga xam moom la Cour des comptes wax, monsieur le ministre, bëgg naa nga cité ni recommandation yi Cour des comptes wax ci dugal ko ci li nga xam mooy rapport bi nga xam mooy confidentiel bi mu yónnee ak yeneen yi nekk, nga wax ni ñaata recommandation la ak ñaata ngeen ci pare def. Monsieur le ministre, ci biir rapport bi nga xam ne Cour des comptes wax na ko, nee na am na ay ministres yoo xam ni respecté wuñu loi bi ak li nga xamante ne mooy seen programme bi, programmation bi nga xam ne mooy ministre économique, numérique, télécommunication respecté wul loi bi parce que amul rapport performance bu mu déposé ci li nga xamante ni mooy délai bi ñu ko joxoon. Ministre artisanat, transformation, secteur informel respecté wul yoon parce que déposé wul. Ministre affaires étrangères respecté wul yoon parce que déposé wul. Loolu lan ngeen si war a def ak lan la si Assemblée nationale war a taxaw? Li nga wax aussi tamit ci li nga xam moo def ci foofu bi, Cour des comptes waxaat na ci, ñëwaat na ci. Mais monsieur le ministre, 2 mois moo des pour seen nguur jeex. Cour des comptes bi nga xamante ni moom moo jógee joxe justice pour mu wax, lan ngeen pare pour que avant ngeen fiy jógee ñi nga xam ñoo doon tuumaal ñu jàpp leen? Parce que justice nag dafa war a dox, dafa war a jaar yoon. Mais justice deux vitesses moom, monsieur le ministre, ci lii nii gis naa ko ci, am na ci lii, am na ci mbirum Sonko, am na samay mbir, parce que man xam naa ni damay dem élection campagne, mais dañ may àtte le 10. Buñ ma jàppee nag, nga xam ne Cheikh Abdou jàpp nañ ko, man maay candidat bi ñu jàpp sa wëri ma jërë nga jëw. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Merci, chers collègues. Guy Marius Sagna, suivi de Ania Mbengue.
2021, pour l'année 2021, ñu koy waxtaanee tey, di ko càmbar tey. Mu ngi mel ni jaan bu romb ba pare ñuy dóor ci trace biñ ko waree waxtaanee du tey. Ñaareel bi mooy loolu bokk na ci li tax ci atum 2023 bi ma yuuxu, lànk, bañ ba tëdd ci suuf ci lan moo tax janvier, février, mars, avril 2023 ñu tëj assemblée bi 4 weer. Donc façon yooyu bokk na ci lii tardel saytu, waxtaanee, ut ay saafara ci jafe-jafe askanu Sénégal. Monsieur le ministre, Mbourkat ci Thiès, Ndax dañ fa déclassé 400 hectares? Mbour 4 ci Thiès, ndax 400 hectares yooyu dañ ko séddale ci ay membres du gouvernement, ci ay députés ak ci ay borom yax yu rëy ci réew mi, jamono joo xam ne waa Thiès ñi nga xam ne suñu ay mbokk lañu dëkk Thiès am nañ jafe-jafe pour am pàkk? Ma bëggoon ci ay leeral, monsieur le ministre. Monsieur le ministre, est-ce que ci atum 2022 Sabodala Gold Operation, SGO, dañ ko defal redressement bu 150 milliards, yow nga bind ci sa loxo këyit bu koy fayloo 14 milliards, mu am ci diggante bi 136 milliards? Est-ce que, monsieur le ministre, def nga lu mel noonu? Boo ko defee, c'est en violation flagrante de l'article 715 du Code général des impôts. Boo ko defee, lan moo tax nga def ko? Boo ko defee, 136 milliards yi fan la jaar? Monsieur le ministre, dama bëgg ay tontu ci loolu. Bind naa la question écrite, dañ ci waxtaanee fii oralement. Bëgg naa tamit nga indi ma ci ay tontu de manière écrite. Dama lay laaj loolu parce que ba tey jii nii may wax ak yow, 20 décembre, mboolem ASC yi nekk ci Sénégal jotaguñu seen payoor weer bii passé. Ba tey jii nii may wax ak yow, waa programme xëyu ndaw ñi, ñi nga xam ne 90 000 francs lañ leen di fay par mois, mu am ñoo xam ne amal nañ leen 3 weer, 4 weer ci 90 000. Et après mu war ñu jaaxal ñun que xale yi di jël yoonu Nicaragua, désert du Sahara wala gaal yi. 90 000 yooyu sax dañ koy xëccoog ñoom. Loolu moo tax may laajte, mais 136 milliards, ndax baal nañ ko Sabodala Gold Operation? Bu fekkee baal nañ ko ko, c'est inacceptable, jamono joo xam ne les volontaires du service civique national ñu ngi leen amel 2 weer, payooru 2 weer. Monsieur le ministre, loolu laa bëgg nga indi ci ay leeral. Et est-ce que premier ministre Amadou Ba, candidat wu France, maanaam France bi nga xam ne dañu bëgg a imposer ñun askanu Sénégal Amadou Ba nekk président 2024, te loolu du fi am ndaxte askanu Sénégal mooy voté et non Macron. Est-ce que premier ministre Amadou Ba, xaalis bi ñuy naan moom la am, est-ce que du ci façon yu mel nii yi ñu def Sabodala Gold Operation la ko amee? Donc bu may wax ay détournement, bu may wax ay luubal.